Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen ci seen chaîne bi ngeen gën a xam, te waxtu wu nekk ñu ci seddu ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama yëpp ci zaahir ak ci baatin, muy coranique les grands secrets. Nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ci seddu ak yéen yenn secret yi nga xam ne njariñ la ci doomu aadama ci biir ak ci biti. Tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret boo xam ne secret bu am solo la, muy secret boo xam ne wax fa dëgg Yàlla lu gàtt la ci ku ko xamut, ci ku koy dégg, waaye itam yu bari ay mbóot la ci koo xam ne xam na ko wala mu xam secret bi ci fu mu jógee. Secret bi nag mi ngi aju ci ñaari saar, qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Ñëwoon nañ fi wax leen ni nga xam ne moom mooy secret bi, ñi nga xam ne ni nga koy jëfandikoo bam tojal la mboolem liggéey bu nekk ci sa yaram. Tey nag dañoo indiwaat ñaari saar yooyu nga xam ne yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a jariñoo mën nga koo jëfandikoo bu fekkee ne wirdo yu moo la itteel, wala bu nekkee ne itam nga sangoo ko moom moo lay gën a yomb ci yow. Bala ñu ñëw ak yéen ci secret bi rek, ñu leen di wax ne secret bi luy njariñam mooy kaaraange. Incha allahu soo jëfandikoo secret bi, képp koo xam ne sa noon la, waxtu wu nekk dina lay gis ngay am jàmm, dina gis sa buntu wërsëg di tijjeeku, loo dugg dana sotti, loo yaakaar di nga ci jot. Ndax noon dana tax ba loo yaakaar mu tas, noon mën naa tax ba loo yóotu doo ci jot, ndaxte sa noon xamoo li tax mu noonoo la. Mën na laa noonoo ndax sa am-am, mën na laa noonoo ndax nit ñi nga am nim bëree, mën na laa noonoo ndax relation bu rafet ak mbokkam ak boo am ak mbokkam, mën naa am ak relation bu rafet dundun bu neex bi nga am ak sa njaboot, mën naa nekk noon boo xam ne daf laa gis nooneewu la ngir dara lu dul li nga am na yàqu, donte sax moom bum si jot. Loolu nag yow miy jëfandikoo secret bi, incha allahu rabbi boo ko jëfandikoo ni mu waree, Yàlla dana la defal jàmm ba sa noon du la mënal dara, moo xam ci làmmiñam wala ci loxoom, te bu boobaa du fekk yow nga def dara. Bala ñu ñëw ak yéen ci secret bi, ñi leen di wax ne ngeen abonné ci suñu chaîne bi, te képp koo xam ne bëgg nga ci jaaro yi nga xam ne moom la ñuy defar suñu bopp, muy jaaro wadudu, nga xam ne jaaro la boo xam ne day aar nit ci accident, di yaatal wërsëgam, ak itam képp koo xam ne da nga yëngu ci wàllu mbooloo di bëgg soo waxee ñu déglu la, wala nga nekk artiste di bëgg waxtu woo waxee nit ñi sopp la, incha allahu rabbi ñi ngi yor ay saafara yoo xam ne buñ la joxee tegtal yi nga def ko, looy gàllax ndikoo la waxtu wu nekk bala ngaa wax ak ñi nga xam ne bëgg nga ñu dégg la. Incha allahu rabbi boo ko jëfandikoo Yàlla dana la ci defal jàmm. Yow mi nga xam ne itam dangaa bëgg ay kayit, bëgg a tukki, wala itam nga bëgg a nekk di def ay concours tam jafe la, incha allahu rabbi buñ jokkoo ak yow ba nga jëfandikoo suñuy mbir, Yàlla mën naa defal yéwénal bu baax a baax a baax. Ñu leen di wax nag képp kuy élève tamit te nekk ci classe d'examen te bëgg ay mustuwaay, ñu leen di fàttali ne itam waxuñ ne képp ku nekk ci classe d'examen bëgg examen, waxuñ loolu te duñ ko def, ndaxte examen ki nga xam ne bëgg na ko dana ko feeñal ci ñaari mbir, dana ko feeñal ci yitteem, dana ko feeñal ci kanamam. Ni mu koy feeñalee ci yitteem mooy waxtu wu nekk dana def li ko war, dana jàng, ñiy jàng lay àndal. Ni mu koy feeñalee ci kanamam mooy boo ko gisee rek di nga xam ne kii mu ngi ci coono jàng, ndaxte jàng ku koy def rek da nga nekk ci coono. Waaye nag di jàng ne da nga noos, di jàng ne da nga def lu nekk lu ne danga ci dugg ba suuri examen nga ne damay seeti sëriñ ngir mu defal ma loo xam ne damay yegg rek am loolu. Mën naa am sëriñ yu ko man, waaye ñun moom wax fa dëgg Yàlla amuñ loolu. Képp koo xam ne daal def nga li la war te nga bëgg ay musluwaay, ndaxte léegoo-léeg nit dana jàng waaye bu demee ba yegg dafay tiit ba dootu xam li muy def. Ñu ngi yor ay mbir yoo xam ne incha allahu rabbi boo defee li la war, incha allah suñ la joxee suñuy mbir Yàlla dana la dimbali.
Comme ni ñu leen koy waxee, secret bi nag, yow mi nga xam ne da nga ko bëgg a wirdo, muy secret qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Yow mi nga xam ne wirdo bi moo la gën a yombal, da ngay def waxtu wu nekk, chaque jour. Boo ko mënee baax na, boo ko mënee benn ci bis bi baax na. Heure boo jullee, mooy waxtu juróomi, heure boo jullee boo ko mënee def baax na. Boo ko mënul, heure boo jullee nga koy def benn yoon ci benn ci waxtu yi nga xam ne yaa ngi koy julli, nga tànn ci benn boo xam ne boo jullee ba noppi da nga ko def. Wa ilaa nga koy def semaine bu nekk, wa ilaa nga koy def weer wu nekk. Incha allahu rabbi, boo koy wirdo, Yàlla dana la defal jàmm. Wirdo bi nag da ngay jàng 777 qul a'uuzu bi rabbil falaq ak 777 qul a'uuzu bi rabbin naas. Moom ngay def waxtu woo xam ne Yàlla may na la occasion nga man ko. Yow mi nga xam ne nag da nga ko bëgg sangoo, mën ngaa ut li nga xam ne moom mooy 777 xobu siddéem, nga bind ci sa tur, nga bind 777 qul a'uuzu bi rabbil falaq ak 777 qul a'uuzu bi rabbin naas. Soo noppee nga def ko njaq loo xam ne njaq looy sangoo la, nga sangoo ko ci 41 jours. Incha allahu rabbi, yi képp ku ko jëfandikoo da nga gis ne da nga am yokkute ci sa mbir yépp, ci zaahir ak ci baatin. Am na nag fekkee da nga ko bëgg a sangoo, am na itam loo xam ne xaatim boo xam ne moom lay àndal, boo xam ne booy defaree saafara ba noppi moom nga koy booleel pour sangoo ko. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral, mën ngaa jokkoo ak ñun ci suñ numéro 77 286 38 79, +221 77 286 38 79. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci àdduna bi yépp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.